Assane, xam nga lu tax ma bare wax ci WhatsApp yi? Ngeen di dégg sama vocal tout le temps, ngeen di dégg sama vocal. Man, xam nga, boo yàggee ci dëkk boo xamee ni ñuy wax américain, ma dem ci ay état yu bari, xool système bi, dem ci fu nekk, ci fu bari ci ñoom, dugalante ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, gis leen ni ñu féexee. Ma wëlbatiku ñun dëkk bi ma jógee, man sénégalaise, que or ak pétrole kese la ak ñu neex a neex a neex, te dëkk ba bariwuñu, ba pare yaatu fiix. Ñene ci biir dëkk ba nag, ñoo ca ëpp, daanaka ñëpp sax xamuñu intérêt ak avantage bi ñu am ci biir réew bi. Man loolu moom dama rus, man, c'est-à-dire damay rus ni man Sénégal laa jóge. Ndax li tax may rus ni Sénégal laa jóge mooy maanaam dëkk ba ma jógee xamuñu li xew. Loolu gàcce la ci man, parce que loolu duma ko sax, dama koy sax rusoo wax américain, dama koy rusoo wax ni suñu dëkk am na lii, am na lii, am na lii, am na lii, waaye boo feebaree doo faju. Ndax kon dañ may laaj waa dëkk bi lu xew, xanaa ñoom amuñu kenn ko wax ak ñoom, xanaa yéen amu leen télé, wala yéen xanaa amu leen rajo, wala boog sax mu am ñoo xam dañuy jël sax micro di dox ci mbedd yi di wax li am ci dëkk bi pour nit ñi yeewu xam ne am ngeen lii, am ngeen lii, am ngeen lii, am ngeen lii. Ma ne ko voilà, ma ne ko nag loolu moo tax man ma jël avion ñëw ba ci seen dëkk fii di wut si. Te aka bare samay morom yuy wut si, ñu ngi ci ambassade yu fees del di, te ñun li ñuy wuti si am na ñu ko ëpp ca dëkk ba. Mu ne ma non, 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 waxoo dëgg carrément, dañ naan ma waxuloo dëgg. Gàcce boobu moo ma jàpp. Lu tax man samay mbokk ba ci intellectuel yi ñuy jàng, ñoom lan lañ leen jàngal? Intellectuel sénégalais yi lan lañ leen jàngal? Ban programme lañ leen jàng? Waaye nag bul fàtte seen programme France lay jóge de. Sàcc bi, sàcc bee leen jox programme. Kii sàcc alal ji, di sàcc or bi, di sàcc zircon bi ay ati ati at depuis De Gaulle moo yëkkati programme jox na. Donc la ngeen war a xam du ngeen ko xam, la ngeen warul xam ngeen di xam. La important duñ leen ko jàngal. Kon dañu brainwash seen bopp yi. Xam ngeen leen mooy brainwash, maanaam bopp bu ñu raxas. Dañoo jël seen bopp yi, au lieu ñu jàngal leen réalité Sénégal, lan ak lan ak lan ak lan ngeen am, fan ngeen war a teg seen tànk. Déedéet, dañoo raxas yuur yi, yuuru intellectuel yi. Moo tax ñu jàng, en fin de compte ñoom bu ñu xëyee sax, au lieu ñu lijjanti li ci biir Sénégal, ñoom la ca beneen dëkk la ñuy lijjanti ay affaire. Boo xoolee même journaliste yi, la xew Chine ak la xew Arabie Saoudi, la xew Dubaï, fekk yow Sénégal ngi fees dell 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 ak problème, mais duñu ko lijjanti. Ba pare yóbbu nit ñi ci divertissement, ba pare gëmloo leen ceebu jën, ne leen yéen seen problème yi àddina yëpp ñetti façon la. Neewal yan ñetti façon? Ceeb, diwlin, suukar ak tamaate. Meew bokk ci. Meew moom dañ koo seeral, te meew moom baaxul de. Meexu pëndax bi baaxul, diet milk la. Américain boo xam ne ñu ne des diet milk, qualité bi sax xamu leen ko. Diet milk mooy pëndaxu meew bi. Ku ko mën a moytu nga moytu ko, te jël dellu ci ataaya ak kenkeliba moo gën. Donc ñetti affaire yi la gouvernement wëlbatiku gëm loolu leen ko, dugal leen ko ci seen biir bopp yi, mooy ceeb, diwlin, lan moo ko ñetteel beneen bi? Suukar. Ceeb, diwlin, suukar, tamaate ba ñu ñëw bonal kaa bona bona bon. Tamaate bi ngeen di lekk baaxul de, dañ ko rax. Tamaate du ñuul, tamaate day clair, xaw a rose, ku koy tamaate bu baax. Mais bi ngeen di lekk noonu dañ ko dugal chimie, mooy indi estomac bi, mooy indi cancer bi, mooy indi heartburn. Xam ngeen lan mooy heartburn? Heartburn mooy boo lekkee ba pare toog tuuti ngay géex, mu mel ni sa xol bi day tàkk. Voilà, tamaate bi moo ko waral. Diwlin bi aussi baaxul, c'est pas la bonne qualité. Donc en fin de compte, ceeb bi aussi c'est importé, riz parfumé, c'est très dangereux. Ceeb bi jógee mbay ma moo baax, bi jógee Richard Toll, ku ma dégg na ngay à partir nga commencé lekk loolu. Voilà, donc ñu gëm leen loolu, def ko ci seen biir xel yi, def ko ci seen biir xol yi, ne leen ñett ñii mooy seen religion. Yéen après seen jullit gi ngeen nekk, deuxième religion bi mooy ceeb, diwlin, suukar, tamaate. Meew bokku ci, parce que meew pour kii la, ñu bare xaalis, meew bu baax bi. Donc meew bu bon bi mooy poudre bi ñuy takk takk 5 dërëm. Voilà, lii la ñu def sénégalais yi. Man nag en tant que sénégalaise may xool situation bi, ma rus. Fu ma toll damay rus ci sama dëkk, damay rus.
Parce que dëkk du riche noonu, bare xéewal noonu, te ña fa nekk di dox di dem, balaa nga koy xam nga gis nga dugg ci yenn hôpital yi, yaay yóbbaale sa darab, yaay yóbbaale sa darab, ba pare ñu lay exploité waat ci biir hôpital yi. Yéen dañ leen di exploité ci biir hôpital yi, yëgu leen ko. Analyse yooyu ñu leen di tegleel noonu te duñ leen faj te du ngeen gis dara, exploitation la. Lépp day dem trésor, dégg ngeen, duñ leen faj. Ba pare tubaab yi encore ñoom ñooy def analyse yi, parce que si njàng mi lu muy doy waar yëpp, jàngaluñu suñu Institut Pasteur, jàngaluñu suñu doom yi lu nga xam ne mën nañu defar seen propre analyse. Léegi yooyu dañ koy envoyé France, France lekkat, lekkat, lekkat xaalis foofu ci analyse, ba pare te duñ la faj de. Fooy mujje? Maara day taali, maara day taali, corbillard bi ñëw pipon pipon, wala ñu dàq la ne demal sa kër nga deewee ji foofu mouroir, parce que docteur bi amul moyen, docteur bi kenn joxu ko àqam ak yelleefam. C'est-à-dire su ma xëyee fii di wax problème mu Sénégal, 2 fan yi, 3 fan damay wax te du ma pare, te loolu tamit day metti. Nag dama leen di xamal ni su ngeen gisee samay vocal bare, ma bari wax, loolu rek la, dama rus, parce que nekk ci réew boo xamee ne dafa extrêmement, macha Allah, ñëpp di faju, di lekk, am seen alal kii, malgré li ñuy def yi fu bandi dem yenn dëkk yi, coup de pied leen, jël seen alal, mais Sénégal am lépp, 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 te ci ñi biir Sénégal xamuñu ko. Li moo tax ma bare wax, loolu rek la, loolu rek la. Ba bis bu Sénégalais yi demee ba Russie, Wagner dugg ci dëkk bi ba protéger dëkk bi, jën yi dootul dem, zircon bi dootul dem, or bi dootul dem. Ñooñu nag ñuy wax ñu weex toog nag, ñu takk der yooyu nga xam ne ni der bu weex la, ñooy ñafu ci biti. Sénégal moom commencé moom boppam, gis alalam, étranger ñibbi, Sénégal neex. Nii la ñuy defaree réew mi. Tant que loolu amuñu ko, amul benn sécurité bu ñuy am biir Sénégal. Sàcc tàmm naa ko, sàcc naa ko, bàyyi naa ko, amul fenn. Te xoolal, sàcc yu civilisé la ñu am Sénégal, ay sàcc yu civilisé, sàcc yoo xam ne dañoo daganal sàcc ba dugal ko ci seen biir bopp yi, ba intellectuel sénégalais yi yaakaar ne sàcc c'est normal. Dem nañu ba nga xam ne ki sàcc dañ koy tàccu. Loolu am Sénégal, sàcc yi dëgg dañ leen di tàccu de. Waaw, man de ban ma ci mayee, ah man de woon waxatuma dara, wax dëgg Yàlla daal. Léegi sax Sénégal la ngi tane, mais bu njëkk bu ñuy politique ak yooyu, femmes yi ay vax yu ñu def boppu Macky Sall moo ciy nekk. Ba pare ay 3000 francs, ay sandwich, ñu dugal leen ci ay car yooyu mu ngi bëgg xew de, yooyu gisatuma ko de. Kon yaa ça commence un changement grâce à Ousmane Sonko aussi. Ousmane Sonko, yàlla na nga fi yàgg te wér, macha Allah, tubaar fakalla, ak WhatsApp yeeg réseaux sociaux yeeg coow li. Ah, Sénégalais bu muus na, kenn mënatu ko delloo ginnaaw. Moo tax Macky, takkal jóg rek, takkal fas yeeg gëléem yi te nga joxe ginnaaw, après nga dem. Sénégalais yi kenn du mën a nekk tak ñoom de. Sénégalais yi yeewu nañu ba pare laa la wax. Wasalaam.